Assane Gueye.
Aïssata Tall Sall fekki Macky Sall. Yéenekaay yi xëye ko tey ci Observateur. Moom soxna si di wax li waral mu dem ca président Sall. Du ay sëriñ yu weñ loxo mu ne wala benn pression, waaye ngëm-ngëm politique moo ko lal. Fekk na boobee gis-gisam daal di dëppoo ak bu base bi ci ne Macky Sall mooy yoon wi baax ngir Sénégal. Servir le Sénégal kon moo ko waral. Te mu ne candidat Macky Sall mi mu toogal, déglu ko bu baax, njort na ne suñu ko joxee mandat beneen, ay jéego yu wér dina ko def ngir askan wi, waaye rawatina jéego ngir dal ak jàmm ci penc mi. Le Quotidien xëy ne Aïssata Tall Sall ma ngay liggéeyal léegi Sall. Moom soxna si ci yéenekaay bi naan ca na mu doxalee fa mu ko wéer mooy ni yëf yi doxee, fii yëf yi toll, c'est la réalité qui commande les actions. Les Échos ne Aïssata Tall Sall osé na ko dal di dem. Mu ne ca moom soxna si lépp lu muy def nag ak mat la cay àndal, du lu nu koy defloo. Bu dee lu soxal Idrissa Seck ak Ousmane Sonko, jokkoo na ak ñoom mu ne, waaye jurul lu bari. Vox Populi ne Macky legetam mujj na nag fees ca Podor, ndax ginnaaw Aïssata Tall Sall, Astel Sall nekkoon député PDS foofe fekki na ko moom Macky Sall ci ndimbalal Cheikh Oumar Anne, njiital APR. Macky Sall yamu ca, ndax Observateur nee na bi suuf seddee 3 heures du matin ci leen di juux kër soxna Aïda Mbodj, borom mouvement Ànd Saxal Liggéey. Mu mel ni kon foofe it léegi xibaar jibe fa. Ci diwaanu Saloum nag, yëf yi mokkagul rumbux ngir Macky Sall. Alaaji Malick Guèye bu Lat Mbengue ci Direct Info di ko artu ca naan ko Saloum tàbbeegul ci yoxo yi Benno Bokk Yaakaar, ndax mu ne Saloum ca loxo yi doomam ya ko jiite fa la feebare faf, te it foofee Abdoulaye Wade ak PDS ñoo fay doon ñi falaka folli buur. Moom Abdoulaye Wade nag ñibbi na ca Versailles ginnaaw ca Doha. Observateur ne Mamadou Diop Decroix, Oumar Sarr ak Pape Diop woolu na leen foofe cim ndaje tey ca Versailles. Géopolitique bi nag, Macky Sall rek doonu fa mbër mi fay daagu, ndax Vox Populi gis na ni kam koy séqal ci lu naturel muy doon adversaire benn mooy Idrissa Seck. Ci yéenekaay bi ka toftalu sax ci moom ci parti Réew mi, moom Idrissa Seck di Déthié Fall, jàpp na ne Idrissa Seck rek moo mën a delloo ngoram Sénégal. Vox Populi ne en tout cas ren moom mooy sànnib tàccoo moom Idrissa Seck. Idrissa Seck ñu fekk ko ci Les Échos, mu demoon démb ca Rëbës seeti Khalifa Ababacar Sall. Mu ne bis bu faloo président, la muy def mooy dem ca Rëbës jëli Khalifa Sall. Maître Madické Niang ma fa demoon nit noonee la waxee ci yéenekaay bi. Mu ne Khalifa Sall ku ñu war a libéré la, ca moom su faloo dina bokk ci yitteemu njëkk dogal yu muy njëkk a jël. Ca Khalifa Sall, Bougane Gueye Dany it ma nga fa woon, naka noonu Ousmane Sonko. Source a nag ak visite yu bari yooyu ca tombe yépp, jàpp ne gars yi duñu saf ay tan yu wër ñam di feetu. Yéenekaay bi ne loolee moo waral Aïssata Tall Sall daw baleen fa osé ji làqu ci loxoy Macky Sall. Yéenekaay bi di Las gis ne gaañaa ngay wëndeelu ci wërngalub Khalifa Sall ngir fexe gañe tànneefam. Firnde bi di kàdduy maître Madické Niang ci yéenekaay bi yuy wax ne électorat Khalifa Sall di ñettaamoo woteel Khalifa Sall mën na leen a jàppale ci gañe wote yi. Ndem si Yàlla Mamadou Diop mi faatu woon ci manifeste politique ca Colobane, alxamis ji lay am 7 ci at. Ay xaritam, ay soppeem nasoon fa alxamis ji am ndajem pàttalikook ñaan ca Obélisque. Les Échos ne préfet Ndakaaru nag lankal na leen lu ni mel, delloo leen seen bataaxalab yëgle ci lu mu leeralul li waral tere gi. Ñu jeexale sport gi ak journal Record. Yéenekaay bi xëy fësal 30 yi mu jàpp ne ñooy ñiy def football bu Sénégal. Aliou Cissé nga ca, Sadio Mané, Kalidou Koulibaly, Idrissa Gana Gueye, ministre Mactar Ba, président Augustin Senghor. Lu jëm ci personnalité yi gën a ràññiku ci sport ci at mi nag, Sud Quotidien moom xëy ak waa Sport 221 ñi doon màggal ministre Mactar Ba ak Mamadou Diagna Ndiaye.